Dalati leen ak jàmm mbokk yi safoo seen coow li Sénégal. Mu mel ni nag intifada bi nga xamante ni si moom moo doon dox ci diggante ku jekk ñi fare ci bopp réew mi dañ ko mujjee tuxal yóbbu ko ca Touba Mbacké. Ginnaaw bi nga xamante ni si ni kuréel Yewwi Askan Wi bootu nag ci seen leader bi di Ousmane Sonko ak i ñooñam yu ko fa teewal fas yéene woon amal ab meeting te autorité préfectorale bi daal di koy dakkal démb. Ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fare ci kujje gi, rawatina coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp dañoo utali woon ci dëkk boobee di Mbacké ngir muy neex mbaa muy taw amal seen meeting boobee ñu fa wooteek seen sympathisant ak militant. Muy nag li nga xamante ni si ni ñi aaju woo yore lépp li nga xamante ni si ni moom moo ñeel wàllu sécurité biir réew mi àndut benn yoon ba waral nag ñu jàmmaarloog faak ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo di ndawal coalition Yewwi Askan Wi, wala bokk ñu ne kuréelu politique bi di Pastef te ànd ak leader bi di Ousmane Sonko. Ay soxi gaz à lacrymogène, ay arrestation yu bëri lañ nemmeeku démb foofee ca dëkk boobee di Mbàkke. Mu mel ni nag lii it day firndelaat li nga xamante ni si ni moom la ñenn ñi di wax ne réew mi amut yoon. Bile yoon sax nekkut it gulet ñuy salfaañe ak yelleefu askan wi nga xamante ni si ni dafay bëgg amal ab ndaje wala bokk manifestation. Mu mel ni nag ndawal yi nga xamante ni si ñoom ñoo ànd ak nguur, ñoom saa yu leen soobee ak saa yu leen neexee ak anam gi mu leen neexee la ñuy amalee seeni manifestation wala bokk seeni ñaxtu. Ñi nga xamante ni si ni nag ñoom ñoo fare ci beneen làng gi, maanaam ku jegeek ñi nga xamante ni si ni ànd ñu buur wala ndawal buur, ñoom dañ leen di lànkal li nga xamante ni si moom moo di seen ak yelleef. Lu ci mënta am, coalition Yewwi Askan Wi, rawatina ñi nga xamante ni si nii ñoom ñoo bootu ci ginnaaw leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko, ñoom ngoy nañ fi ñu ngoy xam la ni du ñu bàyyi benn yoon te noo def ñu fexe def seen kéemtalaay kàttan bi ñu bàyyi seen ñoñ yooyee yoon teg loxo ci anam yi jaarut yoon, waaye itam fexe def seen kéemtalaay kàttan xar seen tànk tubéy ba amal seen meeting boobee nga xamante ni si nii ndawal buur force de l'ordre yi ñoo ko dakkal ci anam yu ñu nangut.